Moom bis bi tey.
Mënuma wax. Mënuma wax.
Daa rëy li muy dund nii, dafa neex, mbégte la. Ñu bëggoon nga sànni ci ñaari kàddu rek.
Yàlla sàmm ko rek, lafal ko cat te Yàlla fay ko xolam, ndax Marie su amee lii moom xolam rek moo ko may vraiment. Du mënuma wax nii nag vraiment, parce que man tamit kii laa daal, bëgguma di kii sama émotion nii.
Loo koy ñaanal tey?
Yàlla jubbooli ko jëkkëram, ñu toog ñoom ñaar vraiment di def ay teraanga ci Sénégal, parce que ñoom ñaar ñëpp noonu la ñu mel. Def teraanga Sénégal, li ñu yéene Sénégal ñu def ko. Yàlla sàmm leen, li ñu mbébét yëpp Yàlla mottali leen ko vraiment, yomba leen lépp lu ñuy def vraiment. Yàlla lafal leen cat bu baax a baax, ay xale lañu. Yàlla lafal leen cat bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla def. Marie Jowre Fonde Elimane Demba.
Tey boo amee looy dénk borom këram, lan lay doon?
Mu jàppal ma sama doom rek, te jàpp na ko ba pare, macha Allah vraiment. Jawre Fonde Elimane Demba, waaw, moom ci bolo la. Waaw, moom ci bolo la moom. Marie Diaw moom ci bolo la moom, dëgg dëgg. Merci beaucoup. Merci. Maaleykum salaam. Marie 1, Marie 1. Marie 1 moo lay nuyu.
Di sa bis, bis bu rafet nga ko doon ñaan, Yàlla may la ko. Monsieur Cissé di la woote en direct, loo koy wax tey?
Love you.